Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokki maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokki ñu dikk ak yéen nag jox leen xibaar bi tey, li xew tribunal moom lañ leen di jox tey. Ndax xam ngeen ne Omar Sow ak Abou Diallo ñoom ñaar fan yi ñu génn dañoo yëkkate woon ay kàddu yoo xam ne dafa jëm ci wàllum féewale, jëm ci wàllum waasoo, moo taxoon ñu teg leen loxo, dugal leen ci kasu bi. Tey jii lañ leen doon àtte. Omar Sow nag mook Abou Diallo ñoom ñaar ñëpp tey jéggalu nañ ba pare réccu kàddu yi nga xam ne yëkkate woon nañ ko. Omar Sow nag APR la bokkoon, mujj mu dem ànd ci ak Amadou Ba. Abou Diallo ab activiste la, chroniqueur la Sen TV. Ki nga xam ne nag mooy Abou Diallo moom daat nay jéggalu tey ji ci tribunalu Ndakaaru. Moom Abou Diallo nee na rëccu na bu baax a baax kàddu yi, te bu ëllëgee suy wax dina xool bu baax a baax li muy wax. Moom Abou Diallo nee na bi muy wax tamit ci Fuuta dafa bëggoon ñu jëlal Farba avocat ak ñaanal Farba Ngom. Moom Abou Diallo sax ci tribunal bi dafa commencé woon nag di weddi kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko, mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yuy féewale la. Àttekat bi commencé koo tegal audio yi, kàddoom yi, mu doog a nangu. Moom Abou Diallo daa di jéggalu. Moom Abou Diallo nag procureur bi bi mu jëlee kàddu dafa ne Abou Diallo mii daal nañ ko tëj lu toll ci 6 weeri kaso, waaye 15 fan lay tëdd. Loolu la procureur bi wax. Waaye ñi nga xam ne nag ñooy àttekat yi, ñoom bi ñuy joxe dogal nee nañu Abou Diallo nañ ko tëj 3 weer yoo xam ne du ko tëdd, waaye liñ koy toppee mooy diffusion de fausses nouvelles. Loolu lañ toppee ki nga xam ne mooy Abou Diallo, fësal daal ay xibaar yoo xamante ni amul, du dëgg. Ki nga xam ne nag mooy Omar Sow moom nee na bi mu bindee ci page Facebook am yëkkati kàddu yooyu ci Ousmane Sonko bëggul Fuutaak yu demee noonu, nee na da koo gaaw supprimer. Ndax Omar Sow nee na tamit xam na ne kàddu yi mu yëkkati du kàddu yu baax, du kàddu yu jaadu, waaye bu ëllëgee du ko defati, te buy def ay attaque politique dina ko xool bu baax a baax. Moom Omar Sow loolu la wax. Jël na engagement tamit ci kanamu àttekat bi moom Omar Sow ne lépp luy indi jàmm ci réew mi nee na léegi ci lay dox, ak lépp loo xam ne dafay boole. Moom Omar Sow nag ak Abou Diallo réccu nañ bu baax a baax seen kàddu yi. Omar Sow bi procureur jëlee kàddu dafa waxoon ne Omar Sow nañ ko tëj 6 weeri kaso, waaye mu tëdd benn weer ba pare joxe lu toll ci 300 000. 300 000. Ñi nga xam ne nag ñooy àttekat yi ñoom biñ jëlee kàddu nee nañu Omar Sow mi daal nañ ko tëj 4 weer sursis, maanaam 4 weer yoo xam ne du ko tëdd, ba pare amande ko lu toll ci 200 000 francs. Maanaam ci tënk daal muy Omar Sow muy Abou Diallo jéggalu nañ tey ji ci kanamu àttekat yi, bàyyi nañ leen nag tey danañu ñibbi seen kër. Waaye li am solo mooy nit ki mën nga ko jàppale ba pare mesurer say kàddu, ndax ñun ñëpp benn lañu. Sénégal dafa jaxasoo léegi, ñëppay takkante ci seen biir, ñëppay demlante, ñëppay dikkalante, ñëpp bokk ay bërëb liggéeyukaay. Kon Sénégal dafa jaxasoo. Kon képp kuy wax war ngaa xool bu baax a baax a baax li nga xam ne tey moom ngay wax. Ndax Farba Ngom bu dee te dañ koy topp ci yoon, ay nitam am nañ sañ-sañ jàppale ko, am nañ sañ-sañ wane seen soutien, ndax kuñ fi woolu say mbokk jóg jàppale la. Waaye nit ki soo koy jàppale tamit Da nga war a mesurer bu baax a baax li nga xam ne mooy say kàddu. Kon daal lii moo tukkee tey ci tribunal bi. Ñoo ngi xool nag ba xam Abou Diallo lam waxoon daf ciy dellu siwaat wala nu muy demee. Omar Sow moom tim noonu. Mais ñoom ñaar ñi ñëpp daal, booy mosaa dégg seeni kàddu, da ngay xam ne yaruwuñu. Dañ doon waxee ak insolence ak arrogance bu mat sëkk, te loolu amul njëriñ, ak indiscipline bu jéggi dayoo. Nañu xool nag ba xam ñoom ñaar bu ñu defaatee sortie lan la ñuy wax. Li ñu nemmeeku daal mooy bari na ñoo xam ne doon nañu wax, mais biñ leen mandat dépôt, ñu toog fa ay fan, ñu àtte leen, booba léegi kenn déggatu leen, ndax kaso nag neexut. Waaye Omar Sow, boo ko doon dégg muy wax, ngay dégg Abou Diallo muy wax, ak tey jii ni ñu mel daal, nga xam ne kaso neexut. Yàlla na si Yàlla musal. Jërë ngeen jëf mbokk.